Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Ñëwaat nañ fi nga xam ne moom moo di marché central, rue Serigne Fallou, daat fi fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo di sopp Serigne Babacar Sy Couture. Gérante bi nekk nga xam ne moom moo di Pape Mbengue, mu daal di bokk ci suñu participants yi nga xam ne war nañu jongante fee ci Manufacture des arts décoratifs samedi le 4 juin 2022. Ak bu ko defee dañ koy daal di nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu équipe bi ngeen àndal yéen ñëpp, di nuyu gars yi, di leen ziar bu baax a baax, di leen dalal, di wax dal leen jàmm waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la di am mbégte itam ci accueil bi. Ñu bëggoon a xam lan moo la motivé tey ba nga bokk ci li nga xam ne moom moo di mode Tabaski 2022 fee ci Manufacture des arts.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, jul si yonente bi, di sant suñu waajur, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar bu baax a baax. Xëy na heure bi daaw aussi bokkoon nañ ci participants yi nga xamante ne bokkoon nañ ci programme bi. Daaw participé woon naa, bokkoon naa ci. Dëgg Yàlla aussi mu nekk loo xamante ne man bon dama koy bëgg daal, parce que tailleur moom yaakaar naa ne amul lu dul défilé, te dafa nekk loo xamante ni da koy yokk motivation daal. Dëgg Yàlla loolu bokk na ci loo xamante ni bon, c'est pas la première fois tamit moom moo bokk ci défilé. Wax dëgg Yàlla dama ko dafa nekk loo xamante ne man maanaam dafa bokk ci samay activité daal, te dafa am solo aussi tamit tailleur tamit di participer ci défilé, di wane tamit xarañteem ci li muy yëngu. Voilà, muy ngay ñëw yëre góor di ñëw yëre jigéen, nekk na loo xamante ne aussi tamit lu am solo la, ngay war yenn saa tamit sa liggéey lu am solo la, wax dëgg Yàlla.
Kon daal nekkul première fois ba nga xam ne def nga défilé, defoon nga ko daaw.
Waaw, daaw bokkoon naa, maa ngi woon ci participants yi daaw, ci laa bokkoon. Pape Mbengue Couture, ku ne dégg na ko foofu, sof sëñ Babacar Sy, nekk élément sëñ Babacar, bëgg aussi tamit sëñ Babacar lool, dëgg Yàlla, waaw, macha Allah.
Am na solo, kooku taalibe Cheikh bu mag bi la. Bu ko defee rek bëgg nañu tam nga waaj, nga wax ñu lan nga ñuy waajal pour préparation bi fee ci Manufacture déjà, yan genre modèle nga ñuy andil?
Waaw, comme aussi moo Tabaski la ñu wax, du ma wax daal, dañuy bàyyi aussi ñu ñëwaat ak suñu surprise comme nañ defoon daaw rek. Affaire moom day ñëw ak suñu surprise, incha Allah. Am nañ yaakaar tam buy ñëwee aussi tam surprise dina nekk loo xam te ne dina neex gars yi, dina neex ña fay ñëw, te aussi tam dina neex askan bi, incha Allah rabbi. Loolu daal bëgg nañ ko ñëwee bi soobee Yàlla.
Ayca, ñu leen fàttali ko rek, ñu ngi fi nga xam ne moom moo di sopp Serigne Babacar Sy Couture, nekk fi nga xam ne mooy marché central, rue Serigne Fallou, daal fi fekk nga xam ne moom moo di Pape Mbengue. Moom nee na maîtriser na affaire yi, ndax itam daaw demoon na ko, ren tam moo daal di ñëw rek daal di làbbaliwaat rek, mu daal di gën a neex.
Waaw, di rafetlu aussi affaire bi encore une fois, di remercier Gossou bu baax a baax a baax ak sama équipe bi nga xam te ne ñoom laa àndal si liggéey bi. Deuxième patron bi Mouhamed Diop dafa génn léegi, aussi Abou Diallo mi topp ci ñoom. Daaw daanaka wax dëgg Yàlla tamit seen loxo duggoon na ci bu baax a baax a baax, ndax ginnaaw man ñoom la, ñoom laay liggéeyal, maa ngi ñoom ñoo fi bokk nekk wax dëgg, ak sama dëkkandoo yi mbaar mi aussi tamit, sama mbokku téye yëpp tamit ñëwoon nañ daaw aussi. Ñu xam ni bon ñun ñëpp ñoo bokk ilo A bi, dëgg Yàlla ñëw nañ daaw soutenir ma, xam nga dugal seen loxo bu baax a baax, ñëw aussi tamit teewal affaire bi, may ko jëmm, may ko doole, wax dëgg Yàlla. Di encouragé tamit sama boy bu baax a baax, wax di leen wax ne encore yëf yi du sama yëf, mais seen yëf la. Waaw, seen yëf la ko, mi ngi mel ne daal ñoom ñooy dem, voilà.
Ayca, kon mi ngi noonu, fàttali leen rek ñu ngi fi nga xam ne moom moo di sopp Serigne Babacar Sy Couture. Képp koo xam ne itam bëgg na ci ticket pour ànd ki nga xam ne moom moo di Pape Mbengue, daal koy gunge foofu nga xam ne mooy Manufacture des arts décoratifs, ticket disponible na, 2000 francs la. Képp koo xam ne rek bëgg nga si, boo daal di ñëwee fi nga xam ne mooy sopp Serigne Babacar Sy Couture, di nga ko fi daal di fekk. Boo demee tam fi nga xam ne moom moo di regroupement des tailleurs, di nga fekk tam foofu ticket itam di nga ko fekk foofu ci regroupement des tailleurs. 2000 francs la, nga ma daal di dem daal di fekkee défilé bu am solo boobu nga xam ne tailleur yi ñu ngi koy organiser foofu ci Manufacture des arts. Mais tam bëggoon nañ tam nga daal di woote, ñan ngay woo, ñan ngay yëgal tam programme bi?
Waaw, programme bi dama koy yëgal ki nga xamante ni tey jii dama naan ginnaaw aussi tamit bu ma amee initiative tamit duggaat ci tey jii, di sama deuxième patron di Assane Mbengue, nga xamante ni wax dëgg Yàlla mën naan tey jii métier bi tey jii lu ma ci mën tey daanaka lu jëpp tey moom la. Kooku aussi dama koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Wax sama patron aussi mi ngi fi di Bàcc Mbengue. Di woo aussi tamit sama famille yi nga xamante ne aussi ci lu ma nekk lu ne ñu ngi ci, ak sama client yi nga xamante ne aussi tamit ñu ngi ci, rawatina sama jigéen bopp nga xamante ni sama yaay Fall bopp la, muy soxna Mariam Jaxate, maa ngi ko ciy woo, ak Max Fashion nekk Thiès distribution, moom tamit sama jigéen la, daaw ñëw na jëmmal ko, dooleel ko, wax dëgg Yàlla, ak képp client boo xamante ne rek yaa ngi bégg Pape Mbengue di ñëw mu lay liggéey rek, maa ngi la ci woo bu baax a baax a baax. Di woo aussi tamit waa Mbaar Uude yëpp, ñoom tamit ñëw def yëfi tailleur, ñëw dëmmal bis bi, teewal ko, may ko doole, ndax yëfi tailleur la, kon tailleur yëpp ñu ngi ci biir. Wax naa waa mbaar mi yëpp ñu ñëw aussi ak doole, xam nga rek moom yaa am gën a xam.
Ayca, mi ngi noonu, dégg nga li nga xam ne Pape Mbengue wax na ko, nee na woon nag am di jàmmam mi, surtout ay famille am, surtout tam place bi nga xam ne fi la nekk, ak tamit rue Sëñ Fall bi nga xam ne fi la ay moroomam daal di nekk. Invité na leen ci bis bu am solo boobu nga xam ne ñu ngi koy amal fee ci Manufacture des arts décoratifs.
Mais bëggoon nañu rek nga daal ñëw may tuuti rek fi nga xam ne moom moo di Sopp Serigne Babacar Sy Couture, yan genre ñaw moo fi faral di génn, ñaw cérémonie wala ay ñaw fala fala wala ñaw lan la?
Waaw, alhamdulilah, loolu dinaa ci sawar a wax parce que Yàlla dogal na métier mi jàng nañ ko ni ñu ko war a jàngee. Mën nañu yëre góor comme aussi tam yëre jigéen. Dañuy def tenue tradi moderne, traditionnel, moderne aussi. Dañuy ñëw yëre góor comme yëre jigéen, day ñëw yëre cérémonie, yëre cérémonie xew suba ba jant bi soo, lu waaye bëgg rek dañ koy liggéey, muy grand boobu cosaan boo xëyee, deuxième tenue Getzner, troisième tenue tissu, quatrième tenue, loo bëgg rek fii dañ koy liggéey. Amul loo xam te ne tey ji di nga ñëw soxla ko fii rek te duñ la ko liggéeyal. Macha Allah, Yàlla def na tàggal nañ ci côté boobu bu baax a baax a baax a baax. Suñu patron tàggal nañ ci, ñun aussi Yàlla dimbali nañ ci ba nga xamante ni képp kuñ jëflantee rek, incha Allah, ñaan nañ Yàlla nga am satisfaction à 100 %. Te Yàlla mi ngi ñuy defal boobu léegi client bu ñu jëflantee rek dinañu woo remercier ñu, am mbégte aussi tam ci liñ koy liggéeyal. Wax dëgg Yàlla, ci côté boobu moom ñu ngi ciy dolli sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah, fo lépp loo xam ne rek bëgg nga ko, boo ñëwee fi nga xam ne mooy Sopp Serigne Babacar Sy Couture, yaakaar naa di nga ko fekk. Bépp cérémonie boo mënti am rek, boo fi ñëwee daal di jël numéro yi nga xam ñu ngi koy waaj a bamtu, boo koy woowee rek moom dina la ko ñawal ba mu rafet, laal la koy andil ba mu ci ni nga ko bëggee. Macha Allah. Ay ca bu ko defee da nga joxe adresse bi, képp koo xam ne bëgg na ñëw fi nga xam ne mooy Sopp Serigne Babacar Sy Couture, ak itam numéro téléphone bi.
D'accord, di dolliwaat sant bu baax a baax, di leen aussi di leen remercier ci coono ngeen ci nekk nii aussi dem di rek, Yàlla na nekk coonoy bànneex. Aussi di leen wax ni Pape Mbengue mi ngi Mbar Oude Ilo A, rue Sopp Sëñ Fallou, atelier bi mu duppee ko Sopp Sëñ Babacar Sy Couture. Numéro téléphone bi di 77 426 82 64, 78 261 98 59 mooy sama numéro téléphone. Sopp Sëñ Babacar Sy Couture, ku fi ñëw incha Allah rabbi, ñi ñaan Yàlla defal li nga xamante ni boo ko xoolee sa xol dina seet te di nga kontaan, macha Allah.
Macha Allah, am na solo, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Kooku mooy Pape Mbengue, borom Sopp Serigne Babacar Sy Couture, nekk fi nga xam ne mooy marché central, rue Serigne Fallou. Aïcha, bu ko defee rek mu daal di bokk ci li nga xam ne mooy participants yi nga xam ne war nañ joŋante fii ci Manufacture des arts décoratifs samedi le 4 juin 2022, incha Allah. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Ticket di leen wax ne disponible na fi nga xam ne mooy Sopp Serigne Babacar Sy Couture. Ticket yi 2000 francs la. Képp koo xam ne rek xàmmee nga kii taxaw muy Pape Mbengue, mi ngi lay invité, bëgg tam nga daal di jàpp ci li nga xam mooy ticket yi, daal di ñëw accompagner ko ci bés bu am solo boobu. Ay ca bu ko defee dañuy demaat ci beneen participant, daal koy xooli moom itam lan la ñu indil ak lan lay préparé ci Manufacture des arts décoratifs. Merci beaucoup.
Ok, merci.